Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Nes tuut ñi dikk ak yéen ci bopp xibaar yi. Bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi, ndimbal li nga xam ne ONG Al Khayriya yóbbu woon na ko ca département ba ca Gossas, nekkee fële ca Fatick. Gannaaw loolu itam, ndimbal li nga xam ne ONG Al Khayriya mu ngi koy amal fii ci région de Dakar. Nes tuut ñu yaatal la leen xibaar yi. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñuy yeesalaat suñu nuyoo jëmale ci yéen, di am mbégte bu baax ci li ngeen di seetaan seen émission Les 10 minutes d'Al Khayriya. Comme ni ma leen ko waxee woon ci njëlbeenu xibaar yi, bokk na ci liggéey ONG Al Khayriya di def ndimbal fépp ci biir Sénégal. Loolee waral nag bi la yoon ña nga demoon fële ca Gossas. Gossas nag di ab dëkk boo xam ni ONG bi yàgg na fa amal ay ndimbal, dellu ci ay tabax juma. Gannaaw loolee nag, ci lañ commencé di liggéey ak ki nga xam ne moo di El Hadj Malick Sala, ma nga xam ne moo géré service départemental action sociale bu foofee ca Gossas. Indil nañu ay leeral ci ndimbal yi nga xam ne ONG Al Khayriya mu ngi ko fay def. Ñu teewlu élément bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Al Khayriya social. Man la seen mbokk El Hadji Malick Sala, di chef service départemental bu action sociale bu Gossas. Di rafetlu, di ci kontaan lool ci suñu bokk. Naxam Al Khayriya yàgg na intervenir ci département Gossas, waaye da ko daan jaarale ci yeneen i kuréel. Am nañ fi sax benn genre coordination bu ay kilifa yu mag nekk, ñu yàgg fee def ay réalisation yu ama am solo. Waaye sunu partenariat ak le service départemental de l'action sociale mu ngi tàmbalee ci Tabaski gi ñu génn. Comme niñ koy defee ci yeneen département yépp de manière générale, puisque fi mu tekk nii Al Khayriya daanaka am na ab maillage bu mag bu mu def ci territoire national bi yépp. Gossas bénéficié wu nañ ci ay prestations yu am solo, jàppale ci askan wi néew doole nga xamante ni amoon nañ jafe-jafe am Tabaski. Ñu jàppale leen ba ñu gis ci seen bopp ci Tabaski, macha Allah, bu baax a baax a baax. Sunu action moom ñu ngi ko déroulé woon ci ñetti quartier, jiital ci ñetti ilimaani jàkka. Jàkka ci njëkk mooy jàkkay quartier Njaayeen bi service bi nekk, imam Aliou Ka jiite ko, jàkkay imam Mamadou Diallo ca Njàmbur ak jàkkay imam Ndiaye ca quartier Dangu. Du ñàkk ñoom, incha Allah, comme que émission yi muy am, ñu dugg pour témoigner loolu. Waaye li gën a am solo mooy Al Khayriya dugg na Gossas, ñëw na Gossas ci jamono jëm fa war a ñëwee, moment bu mu war a ñëwee, jamono juñ ko soxla woon lool, parce que Gossas dafa nekkoon département bu rafle woon ci wàllu ay partenaires yu ko jàppale. Yàgg nañ koo jooytu fu ne, waaye Yàlla def na Al Khayriya ñëw soulagé ñu ci côté boobu. Ku ne xam ne Gossas département bu yàgg la certes, waaye bu néew doole la ci wàllu ay partenaires yuy jàppale sunu ministère de la Santé, de l'action sociale ak sunu direction générale de l'action sociale. Manqué woon na lool, rafle woon na lool ay ONG ki partenaires, waaye Al Khayriya commencé na, ubbi na yëf yi, ñi am yaakaar ñeneen ñëw. Ñu leen di dalal jàmm, di leen ubbil suñuy loxo, di xaar ci ñoom partenariat bu yàgg yàgg. Ci loolu lay tënkee samay kàddu, di ñaanal ñëpp jàmm, di rafetlu, di santat gërëm docteur Alimadou ak sama collègue Mandiaye Diaw bi nekk Kédougou, bi nga xam ne ginnaaw Yàlla suñu dugg ci moom la jaare, moo tax mu gën a gaaw. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam.
Comme ni ngeen ko déggee noonu, mu nekk ay kàddu yu leer jóge ci ki nga xam ne moo di El Hadji Malick Sala, teewal ONG Al Khayriya foofe sa Gossas. Ginnaaw Gossas nag, dañuy ñëw ak yéen fii ci Ndakaaru ba tey ci ndimbal yi nga xam ne ONG Al Khayriya mu ngi koy amal. Ki nga xam ne nag moo leen fi teewal di El Hadji Malick Sougou, moom nag xamle na ni bu baax ni depuis koor ga li ko delloo ci Tabaski ji ba nga xam ne moo di Covid 19 bi, ONG Al Khayriya génnewul loxoom benn yoon ci taxawu askan wi. Moom itam defal nañu ab bilan ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ONG bi mu ngi koy def fii ci Dakar. Ñu teewlu élément bi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, man la seen mbokk El Hadji Malick Sougou, di chef service régional action sociale bu Dakar. Tey nag dama ñëw ñu waxtaan ak yéen ci jëflante yi nga xam ni liggéey bi nga xam ni ñu ngi ko seq ak ONG Al Khayriya ci dimbale néew gi doole yi ci biir région bu Dakar. ONG Al Khayriya nag, bi nu commencé jëm dooree jëflante ak moom boobu ba léegi, ñi ngi ko commencé ci mois d'avril lañu commencé di jëflante ak moom. Mu nekk jëflante bu rafet, ñu muy dimbali néew gi doole yi, di jàppale gouvernement Sénégal à travers direction générale action sociale ak service régional action sociale. Ñu ñuy dimbali ci fànn yu bari. Ci koor gi, ONG bi jàppale na ay 50 famille yoo xam ni jox na leen ku ci nekk tàndarma, suukar, yàpp ak ndugg boo xam ni moom la ñuy toggee yàpp boobu. Mu defal ko 50 famille yoo xam ni ñi ngi ci Dakar. Ñii ñi ngi di nekk, ñi ngi leen jële Gueule Tapée, ñii ñi ngi leen jële Médina, ñii ñi ngi leen jële Yëmbal ba Géejawaay. Waaye yamul ci loolu. Bi nu jógee foofu tamit ci mbas mi, xeex bi ñuy xeex mbas mi, ONG bi tamit am na lu mu jàppale ay néew gi doole yoo xam ni dañu fëggoon buntu action sociale di ñaan ndimbal. Ñooñu tamit am na lu nu leen jàppale ba tey jii. Ñooñu tamit am na lu ñu yóbbu seen kër. Am na ci koo xam ni sax moom dëgg-dëgg ku mat a dimbali la, ndax dafa amee ñaari doom yoo xam dana amee drépanocytose, te mu nekk feebar boo xam ni du wér. Waaye xale yi sonn lool, ñëwee fëgg suñu bunt, ñun tamit ñu fëgg buntu ONG bi, ñu defal ñu ci loo xam ni vraiment dimbali nañu ci lu baax bu baax a baax a baax a baax. Beneen bi tamit mooy ci biir koor gi tamit ONG bi joxe na ay muurum koor ay néew gi doole, ñu yóbbu ko fële Yëmbal, séddale ko tamit ay mag ñoo xam ni tamit feebar mbas bi tax na mënatuñu lan doon am, amatuñ ko. Ñooñu tamit bon demee ñoom ñu rafetlu loolu. Waaye tamit li ci mujj tey jii mooy ci Tabaski. Service régional action sociale dañuy gërëm Al Khayriya te jiital ci gërëm boobu ki nga xam ne moo nekk ci bopp bi, muy docteur Alimatou Sall, waaye di ci teg bépp membre boo xam ne mi ngi ci Al Khayriya, mu nekk ci kaw ba ci suuf. Di leen wax ni action sociale gouvernement Sénégal amul seen fay, ndax gis na tamit jàppale bi ngeen koy jàppale, ndax lii moom la waroon. Kon bu ñeneen ñëwee nekk ay doomi Sénégal di ko def, ñun duñ def loolu di ko rafetlu. Wasalaam.
Yéen a ko dégg noonu ci biir ay kàddoom, xamle na ni am na ñaari seex yoo xam ne dañoo amee woon drépanocytose. Seen way jur wu góor nag jaaxle woon lool ci ana naka lay def ba xale yooyee ànd ak seen wér gi yaram. Ba tax na seen papa sax jël na ay kàddu cant ngërëm jëmale ci ONG Al Khayriya. Ñu teewlu élément bi.
Asalaamaaleykum monsieur le gouverneur, man Mamadou Falilou Diagne mi la bindoon lettre pour sama ñaari doom yi nga xam ne ñoo amee woon drépano SS. Ma di la xamal ni la fi nga jaarale dossier bi action sociale, ñoom ñoo ma woo jox ma ndimbal gi nga xam ne ni moom la ñu jot ci man. May gërëm nag, ma leen di gërëm, di la gërëm, di leen gërëm ñoom seen bopp, di ñaan di ONG Al Khayriya ak Alimatou Sall mi nga xamee ni moom moo ko jiite. Man Mamadou Falilou Diagne maa ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal jàmm, Yàlla defal la sutura.
Ni la li nga ma defal nii, gis naa ko, Yàlla gis na ko.
Ñu dégg ko noonu, moo nekk ay kàddu yu am solo jëm ci xolu wayjur woo xam ne xolam sedd na lool ci ndimbal li nga xam ne ONG bi defal na ko ko jëmale ci yooyu le tout tànk. Mbokk yi, ku ne xam na ni ONG Al Khayriya ndimbal nekk na loo xam ne lu bokk la ci ñoom. Ba tax na lii moo fi ruuse woon ci ay xibaar jóge ci ONG Al Khayriya. Ngeen àndoon ci présentation bi ak kii di Khady Koubra Ndiaye. Ñu leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.